Di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu gi déet, ñàkk jaamu gi dara ku dul moom borom subhanahu wa taala. Di julli di sëlmal ci sangu sang yi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñaan borom mu doole ko jàmm, xewal ak mucc, moom ak ay saxaaba ak képp ku topp yoonam ba keroog bés pénc. Gannaaw ñu leen dénk dénk suñu bopp ragal Yàlla te mooy ay digleem, sori te moytu te bàyyi ay tereem. Mbokk yi, diine islam diine la joo xam ne diine ju baax la, diine ju baax la juy baaxalaate, diine ju defaru la juy defaraate. Day woo doomu aadama yi ci lépp loo xam ne lu baax la, moo xam ca wax la wala ca jëf. Da leen di tere lépp loo xam ne lu bon la, moo xam ci wax la wala ci jëf la wala ci jikko la wala ci pas-pas. Mbokk yi, yàqu, yàqu ak yàq li nga xam ne mooy mbon ak tasaare mbon ak yàq ak tasaare yàq, loola melokaanu ku dëng la, melokaanu yàqukat la, melokaanu ku bon la. Te yàq bu tasaaroo ci société, ñi yàq gën a bëri, ñi yàq ci wax, di yàq ci jëf, di yàq jikko, di yàq pas-pas, di yàq diine, gën a bëri ci ab société, société boobu ci àlku la jëm. Société boobu suñu borom dafay wàccee wërsëg bu xat. Doomu aadama yi ñu waroon a amee wërsëg bu yaatu du am, parce que ak yàqu ak mbon bu tasaaroo ci société, suñu borom day téye xéewal. Waaye jikko yi dañuy suufee wàcc. Da ngay gis jikko boo xam ne mosoo yaakaar ne jikko bi mën naa am ci société. Jikko boo yaakaarutoon ne mën naa am, saa boo yeewoo gis jikko bu bees, saa boo yeewoo nit ñi gën a am fit, gën a am audace, défier Yàlla, défier diine, défier charia, gën a am audace daal di exposé li nga xam ne mooy alfasaad, mooy ak bon ci société bi. Su ko defee nag yàqute tasaaroo, yàqu si yàqute, société bi daal di tasaaroo, société boo xam ne dafay mel ni fu ay rabu àll di dund. Ku am doole dafay wane doole ci kaw ku néew doole, ku rëy day wane ak réylu ci ku tuuti. Su ko defee borom doole yi di jaay doole ñi ñàkk, di fayeeku ci seen kaw, ñi am alal di continuer di am, ñi ñàkk continuer di ñàkk, société bi noonu la bindoo. Su ko defee ñi am doole seen doole di yokk, ñi am ñàkk seen pauvreté di gën a yokk, di gën a pauvre. Su ko defee foo xalaat yàqute dafay bokk, kenn dootu ko mën a limité, day dépasse frontière. Amatul limite, amatul fu mën a yem, kenn dootu ko mën a melal, kenn dootu ko mën a décrire. Mbokk yi, sharia Yàlla wàccee ci asamaan yëpp, tàmbale bi ñoo ko ci suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp dañoo tere yàq ci kaw suuf. Woo nit ñi ci bàyyi wommatu Yàlla ak dimbandikoo Yàlla ak dimbalante ci lépp loo xam ne mbaax la ak luy sori bon ak luy sori bàkkaar, waaye bañ a dimbalante ci loo xam ne bon la. Loolu moo tax képp kuy def lu bon, ku ko dimbale ci la muy def, moo xam da nga koo tasaare, ku ko tasaare, da nga koo tasaare, wala yaa ko may moyen ba mu ko tasaare, wala da nga cee financé, wala da nga caa wax ba mu tasaare, wala da nga caa encouragé, wala da nga caa kontaan naqariwu la, da ngay bokk ak moom ci bàkkaar boobu. Borom bi ne wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbalante ci luy jur bàkkaar ak noonu ak bañante seen biir. Borom bi waxaat wala tutiu amral musrifin, bu leen topp nit ñi nga xam ne ñoom seen mbir mooy yàq ci kaw suuf. Allazina yufsiduna fil ard wala yuslihun, ñi nga xam ne ñoom seen lépp mooy yàq ci kaw suuf. Bu Yàlla jaaree nii, ñoom ñu jaar ne, bu Yàlla digalee lii, ñoom ñu def safaan bi. Mu ne te ñoom nekkul ñuy defar. Borom bi ne wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, suuf si dama leen cee wàccee gannaaw bi ma ko defaree. Comme defar naa ko wàccee leen fi, ngalla waay bu leen fi yàq, bu leen fi wax luy yàq, bu leen fi jëf luy yàq, bu leen fi jikkoo luy yàq, bu leen fi gëm luy yàq, parce que dama ko defar ba pare. Loolu mooy wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Mbokk yi, képp ku gëm Yàlla, gëm woote bi nga xam ne moom la yonent bi ñëwoon di ci woote, jëmale nit ñi ci diine Yàlla ju leer ji, sori loolu lépp loo xam ne lëndëm la. Képp koo xam ne yaa ngi dox diggante doomu aadama yi ak leeru diine, yàqkat nga. Ak koo munti doon ak loo mën a woote woo, yàqkat nga. Parce que doomu aadama yi, li baaxal seen àdduna ak seen àllaaxira mooy leeru diine ji. Leeru diine bu leer boobu, yow nga taxaw ci seen diggante ak leeru diine ji, fexe ba lépp lu nar a leer nga lëndëmal ko, fexe ba lépp loo xam ne dana leen xëcc ci Yàlla ak yonent bi, nga fexe ko yàq ko, diaboliser ko, daal di koy melal noo xam ni nit ñi dañ koy ragal wala bu ñu ci demee dem, yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yàqkat nga ci kaw suuf. Mbokk yi, képp kuy contredire, kuy safaanoo njàngaleem diine, njàngaleem sharia, fent beneen yoon wala indi beneen yoon teg ko mu jàkkaarloo yoonu Yàlla ak yonent bi, yàqkat nga ci kaw suuf. Fii benn yoon moo fi am, mooy yoonu Yàlla ak yonent bi. Soxlawul beneen yoon. Moo tax ku indi beneen yoon, da lay boole ci al mufsiduna fil ard. Parce que yow yoon bi nga indi, lan mooy layam? Lan moo tax mu war a am? Yoonu Yàlla ak yonent bi su nekkee ba pare, sooy woo nit ñi, woo leen ci yoonu Yàlla ak yonent bi. Est-ce que soxla nañ beneen ñaareelu yoon, beneen ñetteelu yoon, beneen ñeenteelu yoon, beneen juróomeelu yoon? Dañ ko fay soxla, soxlawuñ ko. Yàlla indi na yoonam, booy woo nit ñi, woo leen ci yoonu Yàlla. Yónni na yonent bi, mu Xàll yoon bi, woo leen ci yoon woowu rek, loolu rek nga war a def. Loolu moo tax kooku dañ koy boole ci yàqkat yi. Mbokk yi, bokk na ci nag melokaanu yàqkat yi mooy ñoom dañuy diaboliser képp kuy baaxal. Képp kuy baaxal dañ lay diaboliser, mooy al muslixoon. Yaakaar na yow doomu aadama yi da ngaa ñëw pour yàq leen, dañ lay tuddee kat sax yàqkat bi. Loolu mooy manhaj bi nga xam ni moom la Firawna jëfandikoo woon contre Moussa. Ba ne Moussa yàqkat la. Firawna ñëpp xam nañu mooy yàqkat, waaye dafa wëlbati ko gëmloo peuple ne leen Moussa mooy yàqkat bi. Su ko defee jàpp nit ñi jafe-jafe yi nekk ak li.